Mu mel ne wax ji moom tabaarakallah leer na nañ, lu mën a jariñoo la itam ci ku doon teewlu ci ni sëriñ bi moom njaanam wàcc na, li mu waroon a def dara desu ci, lu des ci ñun la. Ndax ba mu xamee ni aw nit moom ngir ñu ànd faw ñu am lu leer lu leen boole, maanaam kuréel gu bëgg a ànd faw mu am statut, faw mu am règlement intérieur. Boo doon xool sëñ bi statut, taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah. Sëñ bi wootewul dara, tawxiid rek la woote.
Waaw.
Yu set wecc, ci loolu rek la nu woo. Waaye boo duggee ci biir xasida gi da nga xam ne ni nu bëggee, ni mu bëggee nu nekkee ni ci biir dëkk bi, loolu tënk na ko. Te loolu lu leer naññ la. Te it da ci am yoo xam ne daf ko màndargaal. Ndax bu dee ci wetu tawxiid gi amuñuy sikki sàkk ci jumaa ji, da koy màndargaal ni barabu jaamukaay Yàlla la. Te ci plateau bi la ko teg, mooy fi ëpp valeur ci dëkk bi, fi la teg jumaa ji. Boole ko mbooleem kër yi ci dëkk bi, jumaa ji leen gën a valeur. Loolu itam ba bokk ci màndarga yi. Jumaa ji mag ñi dañ daan wax ni ci benn palaat lañ ko teg. Ci waxtaan ak benn architecte dañu ma jumaa ji fi ñu ko teg wenn xeer la boo xam day màgg. Xeer wi nag yëngutu gi am ci biir suuf mënu koo percer. Moo tax jumaa ju jëkk ji doo ci gis ab fett fett, parce que yooxu gi da koy wër, parce que suufu Tuubaa dafa mel ni kew, boo gaseeb teen boo génnee suuf si boo ko moxoñee noonu muy def, mun ma suufu Tuubaa noonu la mel. Waaye fii jumaa ji ne aw xeer la woo xamante ni yëngutu bi am ci biir suuf si mënta percer xeer woowu, daf koy wër. Ci loolu lañ teg jumaa ji. Nga gis ni loolu man dana nu delloowaat ci ni dëkk bi dëkk tawxiid la. Li tax njaboot gi man fee ne, nga xamante ni doomu aadama ci boppam aw dundinam dafa am lu mu laaj. Sëñ bi daa bënnub teen, waaye teen bi da nga gis mu delloowaat ko ci suñu borom, asqaytana xayra maa in yartawi, bañ na ko ba ayib Alxuraan la jëfandikoo, fajarnal arda uyuuna. Loolu daf koy màndargaal. Nga gis ni itam ni li mënta ñàkk te mooy sécurité. Doomu aadama faw mu amuk dal door a mën a dund. Wajal xarimana xariman, yooyu da ngay gis ci biir Matlabul Fawzayni mu cay feeñ. Nga gis ni nit mënta ñàkk lu mu yëngutu loo xam ne daf koy may dara. Nga gis mu ci ñaan ci xeeti wërsëg ci mboolem jihaad yi, yooyu yëpp daf koy màndargaal. Nga gis ni itam ni dëkk bi mënta ñàkk xam-xam, ndax aw nit ku leen bëgg a tabax ci xam-xam rek nga leen mën a tabax. Mu ñaan suñ borom mu doon dëkkub xam-xam. Wajaxlu da ban mawdi al maskana taalim la wax. Maskan mooy préscolaire, mooy foo xam ne dañ fay internet ay gone ngir ñu màgg. Wa mawdi al fikrati wa tafahum mooy lii Sëñ Muntaxa tàmbali rek. Da ngay gis ni lenn lu ci ne mën nga ci ne duut baaraam ni lii la, parce que maskan moom gone la ñuy internet ci barab ngir mën koo tàggat, ngir mën a def ci moom dara. Ndax jàngal gone mooy jël xam-xam sol ko ci am xelam. Te xam-xam dafa am ñaari façon, mooy xam-xam buy jur jikko ju rafet ak buy jur matériel. Ñoom ñaar mënuñoo tàggali ko. Loolu sëñ bi daf ko fàgguwaale ci biir dëkk bi. Waaye nag mag ñi nga xamante ne ni ñoom la yoroon, dafa ci insister bu baax a baax ci ñu jiital jaamu Yàlla teg ci liggéey. Xamal leen ni itam ni leen yëngu benn la ci suñ borom mën a jaarale wërsëgu doomu aadama. Waaye am na yeneen juróom benn bunt yoo xam ne benn bu ci ne suñ borom mën na caa jaarale ni teral ko te du yëngutu. Noonu nag yëngu lañ ci xam. Jàpp nañ fi mu ne ku lëg yëpp da ngay taxawal. Te sëñ bi ne leen wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Loolu buntu la. Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara, loolu buntu la. Yeneen na nga cee ñëw. Wa amur ahlaka bis salaat wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuq, loolu buntu la. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu, loolu buntu la. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, buntu la. Yooyu yëpp sëñ bi da cee tàggat mag ñi ba nga xam ne dañ ko dund, matérialiser ko, taxaw yëngutu ca. Mu jàngal leen nag beneen boo xamante ni ne xëy tëdd daa amul njariñ, ndax da leen a woo bis lal ab der, jël Kaamil Alxuraan teg ca, jël gubu dugub teg ca, jël ab gopp teg ca, ni leen julli, jàng Alxuraan, lekk ni coow dem liggéeyi, mooy tëdd amu fi. Yooyu yëpp mooy daf leen di orienté, di leen xamal. Moo tax bu fekkente ne ni dañoo jóg di wuy si ab wooteem, war na ñoo xam ki ñuy wuy ji ko mu doon. Mata bàyyi xel la. Mooy ki may woo kan la, ci lan la may woo. Bu ko defee bu ma dikkee danaa xam nan laa fi war a nekk. Waaye da ngay gis ni ñàkk guñ ko ñàkk a dégg, ñàkk guñ ko ñàkk a bàyyi xel, tax na léeg-léeg woote bi dana xumb lool, waaye da ngay jàllal sa bat ci biir nga gis ni benn benn ñoo ci dégg fi sëñ bi di wax ak ñoom. Da nga gis ni benn benn rek ñoo ci am ak dégg ci fi mu bëgg ñu jawale fa, ndax ni ñuy doxee mooy weddi li ñuy wax. Bi muy dem Mbàkke Bari ci Jolof, te mag ñi jiitu ji def defar daara ja, mag ñi dañoo jëkk a samp néeg yi, tàmbali jàkka ja far mu ñëw. Bi mu ñëwee jàkka ji àggul, mu ni nañ xeddi néeg yi defar jàkka ji ba pare. Biñ defaree jàkka ji ba pare, mu toog di leen waar ni leen dafa am benn nit bu nekk ci dëkk, waaye menn mbaam dong la am, moom lay jëfandikoo ci wàllu addunaam. Mbaam mi nag bu defut dara da ngay xëy tinki ko mu dem fori, waaye bu timisee mbaam mi dana dugg si ci kër gi, dana ñibbisi. Nee na waxtu timis jot nag gisul mbaam mi, te mi ngi dégg ñuy nodd te gisul mbaam mi, te heure boobu la mbaam mi daan ñëw. Nee na mu daal di taxaw ci kaw der bi di waaju julli timis. Soxna si fekk ko fi mu taxaw ni ko yaa ngi julli de, waaye ab reer amut ci kër gi. Sëñ bi ni boole na ñetti yitte, mooy ab reer amu fi, mbaam mi ñëwut, te waxtu timis jot na. Waaye li mu leen bëgg a jàngal, nee na su kooku daal di kàbbar, daal di julli timis. Bi mu jullee timis ba sëlmal, fi mu toog yor kurusam di lawraat, am ñu wàcc ci dëkk bi bëgg fuñ fanaan, ay baana baana yuy dem ci marché yi, dugg ci biir di ko daal dañoo bëggoon fuñ fanaan, dañoo ñëw ba fii mu guddi, mun leen ah kër gi de kër Yàlla la, mën ngeen fee fanaan, waaye reer amut. Ñoom ñu génn waxtaan. Bi ñuy waxtaan mbaam maa ngi dox di ñëw, mu seen mbaam mi. Bi ñu waxtaanee ñu ne ginnaaw ku ne yor na dara, na ku ne def dara ñu jox ko ko. Sëñ bi ne xam ngeen lu ko may loola mooy waxtu suñ borom woowu mu doon dundal. Fa bàyyi woon timis ja di wëri mbaam mi, timis dana ko raw te mbaam ma du feeñ, te jëgg ja bu ñu fa jaaree duñ ko fa fekk. Loolu la sampe dëkk bi. Moo tax nun ñi nga xamante ne ni noonu la Yàlla dogal nu doon ak njabootam doon ko tuddoo, may ab murit laa di su ko wax. Da ngay def jëfin woo xamante ni ku la gis dana xam ne yow mii yarub Sëñ Tuubaa ne ci yow.
Dëgg la, jërëjëf.
Sëñ Ablaye Lo noddukat la. Daaru Xuddoos la ne woon, daa noddu Sëñ Tuubaa. Daa demoon ci beneen dëkk doon fa yaxantu ji. Am ca ñooña ñoo xamante ni dañ ñu ko léegi danga ñu yóbbu ci Sëñ Tuubaa ñu jébbalu ji. Mu ànd ak ñoo ñëw ci sëñ bi. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi da koo laaj ni ko Ablaye, ñii loo leen wax bañ bëgg a bàyyi wér di wi ñu yoroon ñëw fekk si la? Sëñ Ablaye ni ko waxuma leen dara de. Mu laaj ko ñetti yoon, sëñ Ablaye ni ko waxuma leen dara. Mun leen yéen ñii lu leen Ablaye mii wax ba ngeen bëgg a bàyyi la ngeen nekkoon bëgg koo fekk si? Ñu ni ko Ablaye danoo fekk si, gën noo rafet jikko, man nu ca jàkka ja, nu xam ni fa mu jógee dara nga fa. Sëñ bi ni ko saa baaram ni ko Ablaye noonu yi laa bëgg sama nit mel ni. Bu ñuy fekk Sëñ Tuubaa melokaan woowu la ñu wax. Waaye ab murit laa fi mu ne ni gàcce la, ku la xool rek war naa xam ne yow mii ab murit la, ci nooy jëfee ak nooy waxee ak nooy jëflanteel. Nga xam ne sa jëmm dafay wëlbati ay nit, daf leen di jubbanti ndax sa melokaan. Waaye bari na fi mu toll ni taraak yu ñuy sànni yoon wi te suñuy jikko ak suñuy comportement moo ko waral. Waaye sëñ bi moom yëbuwut, yëpp lu wut. Koo xam-xam ni yëpp lu wut. Ku ko yab nag ci nun nga jaare. Nun noonu yi nag noo war a fatt bunt bi. Moo tax lii nga xamante ne ni moom la sëñ Muntaxa woote, lu baree bari moo ci nekk ci ay bind yu ñu war a jàngal. Ndax nii nu ko àndee, bu nu seetloo ci yoon wi li suñu at di néew néew, mosunoo gis événement bu mel nii boo xam ne nii la nu lëkkalee. Kon danañ xam ni bu jàllee, buñ tàggootee bakkan na nu tàggale, waaye du seytaane, buñ tuumaal seytaane, bakkan la. Ndax lu dul ànd wur nu ko def, ànd rek la nu war a def. Te kenn rek ko digle. Sun borom ba mu ne fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billahi la ca jag. Kon julli ak joxe asaka gënta farata ànd, ndax kenn ko digle muy buur. Te dañuy gis ni lu bare bari dafay indi ak jooyal ko, te nun jenn jëwriñ rek lañ am muy Sëñ Tuubaa képp. Te yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa. Ñu gën a rafet njort itam ci kii nga xamante ni moo woote. Kii woote lambutuwut, Ndax doon naa ko wax rek keroog bi ñu fa demee ci ànd ak njabootu sëñ Cheikh gi. Sëñ Modou Xaban xaw a wéradi, yabal ab jarbaatam ci maam Thierno, ni ko boo demee neel sama nijaay na ma ñaanal, sama yaram dafa libbat. Maam Thierno laaj ko ni ko ndax sëñ Modou Moussa yëg na ko? Boobu sëñ Moussa fi nekk di xalifab sëñ Tuubaa. Mu ni ko man de ci yow la ma yebal. Mu ni ko boo demee nee ko na yónnee ci sëñ Moussa, moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Su ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko, moo ko fi nekkal. Tey moo ko wutu ci jataay bi. Ñoo leen ñi fi doon jaar ñëpp moo leen wutu ci jataay bi. Te gis naa bayitu sëñ Tuubaa wax ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ighazatan takfil aza wal xumma, ak a dëppoog li muy woote. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Ñuy ñaan suñu borom.